Bonjour et bienvenue, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm encore une fois fii ci Sénégal Média TV. Tey nag, comme ni ñu ko yëgee démb ci ngoon gi, tey ñu xëy def ci waxtaan bu am solo, muy lan? Diggante combat bu Ama Baldé ak Modou Lo bi ñu ne annulé nañ ko. Mu nekk loo xam ne sénégalais yëpp a ngi ciy posé question. Lan mooy question bi? Mooy lan moo ko waral ak lu ci mën a, maanaam lan moo ci mën a xew ak lan moo ci avantage am. Tey dinañ ci waxtaan kan mooy grand perdant bi, waaye tey dinañ ci waxtaanee aussi tamit ñi nga xam ne ñooy supporters yi, seen avis bi, ak ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñu ngi xalaat ndax dina am ak du am. Duñ ci wéet, dañ ci ànd ak benn expert en lamb, koo xam ne tey lu mu la wax ci lamb nga ne gongo, koo xam ne tey bu waxee rek di ngeen xam ne amateur lamb dëgg wax na, muy koo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci milieu lamb, waxuma la ak presse sénégalaise, muy Galaye mu bëgg Bamba. Galaye, ñu ngi lay nuyu.
Talla, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Yow d'abord di kontaan trop ci dalal bi ma dalal tey en tant que frère, ñu bokk milieu bi, xeeboo ci sama xam-xam, di bëggee it nag képp kuy suivre Sénégal Média TV, di wax nañ ko daan defee rek. Ginnaaw bu nu santee ki ñu war a sant muy sunu borom, dañuy jaajëfal Serigne Touba, ndax defaluma ko lu tax ñuy wax Galaye taalibe Bamba. Noonu lay ñaanalee sama yaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp waajur. Di wax ni sama waajur bu góor fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii mu jóge, ak bépp mbokkum jullit bu mu fa fekk. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, ak général Kullu Baye Fall, Serigne Mbaye Sy Mansour, Thiénaba, Kaolack, Ndiassane, ba ci Cambérène gii ñu uufee suñu bopp. Di wax ni ñoo ngi waaj appelu Seydina Limaamu Laay al Mahdi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Waaye nag ragal péete day xañe wërsëg la ñu wax. Ibou Seyni Thiaw, sama sëriñ, sama xarit Laay Maxtaar, Yàlla na fi yàgg. Ñu jublu ci waxtaan bi rek, ñu xool luñ ci mën a xam, xool nuñ ci xellee xel yi rek suñu morom.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, di leen waxaat aussi tamit ne appel bi dëgg la, ni mu ci jaaree, mu nekk xaritu Ibou Seyni Thiaw Laye, mu nga xam ne mu ngi sa Cambérène, di ko nuyu de passage. Waaye Galaye, tey dafa am loo xam ne vraiment moo ñu andi tey, muy benn waxtaan boo xam ne duñ ci wiiri wiiri, duñ ci jaari ndaari, muy que combat Ama Baldé Modou Lo bi nga xam ne annulé nañ ci, noo ko gisee en premier lieu?
Waaw, man personnellement démb am naa lu ma metti en tant que amateur, am naa it lu ma jaaxal en tant que amateur. Waaye comme man xëy na teel naa jot xibaar bi, waaye du woon teggin ki ci def alalam wala ki perte wala ki gaañu wala ki war a joŋanteeg moom, nga njëkk leen a bëgg a fësal li war a génn ci kanam nit ñi. Bu boobaa mën ngaa tooñ nit ñi ko laaj. Comme Yàlla dogal na ne nag dëgg la ci taskatu xibaar la ñu bokk wala ci lañ nekk, waaye du lépp ngay dégg ci tàng-tàng bi rek, toppagoo source bi rek wax ko nit ñi.
Macha Allah.
Après day indi foo ko déggee te war nga cee mën a teg lu leer ci kanamu askan bi.
Lu leer.
Modou Lo Ama Baldé nag nekk la combat bu mën a dekki làmb. Lu tax mën a bi mën a dekki làmb mooy gis nañu Balla Gaye Bombardier ni mu demee, Boy Niang Tapha Tine ni mu demee, bërki démb Reug Reug Gouye Gui sauvé nañu honneur, mooy indi nañu wëlbét gàng ci arène nationale. Modou Lo Ama Baldé nag nekkoon combat boo xamante ne jàpp nañ ko ay yooni yoon. Covid bi jëlee woon ko fi. Yàlla dogal ñu ne woon le 13 mars, ñu am xibaaru démb ni Mamadou Lo dafa gaañu. Médecins yi nag ñoo ñu gën a xam suñu bopp. Kon bu ñu nee Modou Lo mënul bëre le 13 rek, dañuy ànd ak médecins yi ba koroog nu wàññanti ni mu jékki gëtëm. Waaye nag nañ xam ni Ama Baldé musul yàq làmb, Modou Lo musul yàq làmb. Xamaguñu nag carrément ni Modou Lo lii moo ko blessé, am nañ ni ci entraînement la ko dalee. Kon ma nga woon ca waajal làmb ja.
Mais si biir wax yi da ngay dégg ñu naan supporters yi bari dañ naan Modou Lo dafa ragal.
Waaw, xam nga supporter moom lu ko neex lay wax. Taala ak Galaay ñooy jàkkaarloo, ma am bëgg-bëgg ci Taala, daan ne Taala dafa ragal Galaay, waaye Taala xam na ni Galaay bu ko ragaloon du dem taxaw nañ ma jox avance am. Kon waxi supporter ki bëggoon làmb ji am la, waaye du ma leen sikk, ndax dañoo bëggoon seen mbër bëre ci côté Modou Lo, ci côté Ama Baldé. Modou Lo kenn gënu ko bëgg làmb ji, ndax ay at mu ngi koy waaj. Ama Baldé nag moom bu ñu dee wax bëgg làmb sës na ci moom, ndax chaque jour mu ngi gëmloo ay supporter am ni ko dama leen di jox roi des arènes. Kon nag supporter yi lu ñu leen naqar rek, naqar bi ëpp na ci Ama wala ci Modou Lo.
Mais en tant que aussi tamit benn ki nga xam ne kooku mooy Galaye Mbaye, ñu leen koy rappeler d'abord, ndax yaakaar naa ne am na ñu ko xam, waaye am na ñu ngi naan kii li muy wax nii, kii borom xam-xam na, kii mooy Galaye Mbaye. Waaye Galaye, en tant que amateur, dañuy dikkaat tuuti Modou Lo ci carrière am. Est-ce que Modou Lo mun na mus na yàq làmb?
Waaw, Modou Lo ci carrière am, bu ma ci bàyyee xel, maa ngi door a gis combat biñ ne Modou Lo dafa blessé ba mënul ñëw. Waaye blessé bii ko dal, daloon na Ama Baldé, ñu ne mu dem faju ji, waaye boobu combat bi jegewul nii. Kon blessure boobu Ama defoon ba dem faju ji mënut woon yàq làmb ji. Modou Lo nag, fi ko blessure bi dalee, fekk na ñu téye làmb ji ba buñ doon wax li olof naan looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. Modou am dog-dog ci diggante fii ak le 13. Bu ñu xoolee tey ci fii ñu toog di waxtaan, le 13 li ci des matatul 21 jours, wala boog matatul 22 jours, wala boog bu soree ba sori 16 jours wala 17 jours moo ci des.
Waaw, presque on dirait 2 semaines, 3 semaines moo ci des.
Voilà.
Affaire yi arrivé.
Non, 2 semaines sax ngay mën a wax, parce que du sax 15 jours, ah, parce que tey boo xoolee février jeex na. Ku ne xam na ne altine ci kàttanu Yàlla ñu tàggoo février. Kon buñ ci jógee, 13 jours a ciy teg. 13 jours boo ci tegee, tey ñu ngi ci àjjuma. Samedi, dimanche, bu ci booleeti àjjuma. Kon day naan 13 jours yi da nga ciy teg 2 jours rek mu jox la 14.
Macha Allah, macha Allah. Mais tam nekk na combat boo xam ne ñaari mbër yi, kenn ku nekk waajaloon nga ko ba combat bi tamit yàgg na. Mu nekk nag loo xam ne si ni yaakaar naa ne dañ ci noté lu mel ne ay perdant, ay perte yu bëree bëri dina ci am. Ko ci mel ne Ama Baldé def na ci perte, parce que tamit moom day dépensé, waaye Modou Lo dana ci perte. Mais aussi tamit Luc Nicolaï def ci perte. Selon yow, perte yi ci kan la gën a war a métti?
Waaw, perte yi taala juróom la. Lu tax ma ne perte yi juróom la? Da nga ciy génnee ñaari mbër yi muy ñaar. Ama Baldé, ku ko wax di dégg bëggam ci Serigne Saliou Mbacké. Ama ba fi màggal Touba, dem Europe ngir waajal Modou Lo, ndax li mu dig ay supporteram bañ a nax saay. Fay millions yu bari, ndax ku ne xam na ni Europe, waxuma la entraînement ba, waaye dëkk ba Waa dëkkin ba.
déjà réservation hôtel bi. Lekkin bi, waaw.
Dem teg sa bopp coono yi metti, indi fi doole ju wóor bi Ama wàccee Sénégal. Xaalis ba mu fay di préparer combat, dem ci ñaan katam yi, génnee ay saraxam, génnee li ko war, wax ak ay mbokkam, wàcc jëm arène nationale ne fii laay fayee bor bi Papa Fallaye waxoon ak waa Pikine. Yàlla dogal combat bi ñu puus ko. Kon Ama Baldé bokk na ci perdant yi njëkk yi. Am na nag lu ko bett lool. Mais kenn déggagul Ama wax. Kon supporter bu wax rek, jàpp naa ne te nga bëgg Ama mbaa nga bëgg Modou Lo, xoolal ci tekk Ama ba ñu gis déclaration.
Waaye balaa ñuy ngay àggale perdant yi, dañuy ñëw nga dugg tuuti ci lan moo tax boobu ba léegi déggaguñ, te léegi mu def 24 heures ba léegi ni Ama Baldé waxagul ci mbir mi. Yow loo ko jàppee noonu?
Waaw, new ma ci xelu Ama, waaye ci yar ak teggin ma waxee ci tuuti. Mooy Ama bu toogee ba démb ci 19 heures wala 18 heures wala 20 heures, ñu ne mook Modou Lo amatul. Ci sama xalaat, fuggu jeunesse ak la mu diggoon waa Pikine mun na ko jàpp ba mu toog pour liir xam lan lay wax, parce que mun naa topp xolam wax loo xam ne àdduna dañ koy jéppi. Te Ama tollatul foofu, donte bu newee xale ci seeni kër, kàddoom mage na. Kon jamono bi Ama nekkatul ku ñuy wax waxal rek, wala gis na lu ko métti rek mu jóg wax, moomatul boppam. Man de xaw ma ku ko digal tekkaaral bi depuis démb ba léegi, mais na gën a liir xool bu baax, ndax bu waxee waruñu koo jéppi, ndax tey Ama mu neex ko mu naqari ko, mooy drapeau Pikine ci kër Falaye Baldé.
Combat bi du am.
Kon buy wax rek na kàddu ay kàddoom sàmm ko. Waaye nag comme Ama waxagul, ah, ku ci ne Ama dafa ragal Modou wala Modou dafa ragal Ama rek, man jàpp naa ne yaa ngi ci erreur.
Ba tey dañuy continuer. Waaw, léegi bu ñëwee ci Modou Lo, lan nga jàpp ne tey jii mooy ay perdant?
Waaw, Modou pertam mooy comme li ma la wax léegi ci Ama rek. Bi Ama jógee Europe, Modou dellu na Europe. Ba seen face à face bi jot a am ci combat bi, Modou Europe la jógee ñëw def si ko. Te defe naa ne billet avion, ah, même bu dee 100 francs, ñaari 100 francs yombul. Même bu dee 100 francs, ñaari 100 francs soo ko tegee 200 la. Kon Modou combat bi jarloon na ko. Waaye nag sababul ci lu ñu xalaat, sababul gaañ boppam ba tax ñu mën a wax ni dafa ragal Ama. Déjà Modou Lo nee nañ dafay delluwaat soit États-Unis mbaa Europe pour opérer ji.
Parce que Loolu lañ mujjee am démb ci xibaar que ne Modou Lo dafa war a dem fële ci États-Unis pour mën a faj blessure bi daal.
Voilà.
Waaw.
Léegi faju boobu, Modou du promoteur bee koy jox xaalis, du Ama koy jox xaalis.
Donc ñoom ci seen xaalisu bopp lañ
mooy génnee xaalisam dem faju ji. Kon combat bi su ci Modou doon tàmbalee gagné, mu ngi perte. Ndax gàllankoor dab na ko ci muy faju ji. Waaye nañ xam ni ba tey làmb rek moo bindoo noonu, te sport ak blessure dañoo ànd. Surtout ku yëkkati lu jëm ci 100 kilos wala 90 kilos wala 200 kilos. Ama Baldé, comme li ma wax sànq, bi mu koy dal, dalu ko ci combat bu jege, mais toog na ak ay mbokkam faju ba xam ni mun naa tenir Modou Lo. Modou Lo nag dem faju ji moo ko war, ndax Ama it ñaanul Yàlla daan kuñ naan daa blessé, ndax buggul luy gàkkal victoire am. Kon tey perdant bi ci ñaari mbër yooyu day metti, ndax bu leen promoteur bi joxoon xaalis, te su ma juumul Ama bi ñu ko joxee xaalis ñu def ko ci mbuus, ci ëllëg sa wala ci gannaaw ëllëg sa Luc Nicolaï yoon woolu na ko. Xaw ma nag ci xaalis bañ defoon ci mbuus la wala déet. Léegi bu ñu ñëwee ci promoteur bi, moom mi def organisation, dajale ay xaalisam, dajale moyen, kenn xamul fu mu ko jëlee, ñëw jox ko ñaari Sénégalais ni moom pour ñu waaj bés boo xamante ne retour la ciy xaar. Bañ jàpp bés ba ñu ne amatul à cause de blessure Galaye wala blessure Modou Lo wala blessure Ama. Kon perdant ñëw na ci ñetti ñooñu. Yeneen ñaari perdant yi nag mooy amateur bi bëggoon tisetam wala sérigraphie bi tegoon ay tisetu Ama Baldé fas yéene koo jaay wala tisetu Modou Lo.
Macha Allah.
Le 13 bi échec na ci moom. Supporter bi pare woon pour sànce lu rafet, dem supporter ji xaar Ama jox ko ndam li wala Modou Lo jox ko ndam li, yaakaaram tas na, te yaakaar bu tas perte la. Amateur bi ñawlu woon, xam nga tey làmb dafa am supporter, amateur, fans club. Amateur mooy ki nga xamante ne ni boo demee Sandaga mbaa Colobane mbaa Petersen, moom mu ngi xaar bés ba jot mu ñawlu lu rafet, def ñetti abdoom mbaa simisu alaajeem mbaa sabadooram robe bu rafet, def maraakisa mi seer, dagg biyeloos ñëw toog. Moodu xëppoo yëngu, Ama xëppoo fecc gintee, mu kontaan. Kooku tey yaakaaram tas na. Te tey Ama Baldé dafa pare woon pour wan leen ni cere ji mu yàgga tey kër Fallaye da koy yàkkal Pikine jox leen roi des arènes. Kon juróom ñooñu perte nañu. Juróom benneel bi mooy CNG. Mooy tey CNG fii lañ doon xoolee seen aay ci nouveau président bi ak seen échec. Mooy dañ ne làmb ji xajul arène nationale, ñu ne xaj na fa te jàmm dina am. Tey bu sotti woon ba ñu gis ni CNG organisé ko ci jàmm, kii daan daan, kii daanu daanu, Yàlla dogal jàmm am, dara du am, kon dañ naan bravo Bira Sène. Kon tey examen boobu ci làmb loolu perte nañ ko. Mais nag nañ bàyyi xel ni Modou Lo bi muy bëree Gris Bordeaux amoon na fi problème bu metti, blessure boo xamante ne ba biir stade dañ ko sam perfusion, mu génn sauver làmb ja. Kon làmb ji bu tollee fii, bu ñu teel a sikk gu Modou. Waaye nag Modou, liñ naan weddi du ragal, setal sa der la. Médical yi bu nekkee ca fajukaay ba, na ko woon Sénégalais yi ñu xam ne ragal gi ñuy wax nekkul ci moom. Ama it na am ngoru bi mu am, respecté Modou Lo comme na mu ko respecté woon, xam ni Yàllaay dogal. Na Ama bu doon dogal tey du xëccoog Modou Lo roi des arènes. Ne waa Pikine it gëm ni Ama Baldé jox leen roi des arènes ba tey ci suba bi mu yeewoo la ko gën a gëm. Kon nañ woddaat làmb ji, xottiwaat yére yi, woddaat ko, ñawal ko lu jot, te xam ni wax accident yépp mën nañ koo constater, sauf accident wax, ndax bal lay doon bu génnee day def effet.
Ndeysaan, mu ngi noonu, nekk koo xam ne comme niñ leen ko waxee au début, nekk na koo xam ne saa yu toogee mel na ne day réparer situation bi, mais mel na ne saa yu toogee rek bu waxee gars yëpp seen xel yi xam ne kii wax ni waxul pour wax rek. Mu nekk benn analyse bu rafet a rafet. Ñun ñu ngi doon wax deux perdants, au vrai dire boo xoolee ba trois lañ doon wax, muy Luc Nicolaï ak ñaari bëri, mais au vrai dire génne waat na fi beneen loo xam ne tax na nit ñi gën ko respecté ci ay parolam, parce que tey bu ne sérigraphie bi day perte, loolu kenn dootu ko werante, parce que ñëpp xam nañ ne combat bu jëlee sérigraphie dañ ci gis seen bopp, defar ay t-shirt, defar ay yu bare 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 pour loolu mën naa ne économie Sénégal moo ci doon dox. Tey perdant la encore, mu ngi noonu toujours kon li leen wax, te daañu continuer di ko wëri, di leen ko andil ngeen di gën a xam. Ba tey mu ngi wax ba waa GNT, parce que aussi tamit c'est vrai que ñoom dañ ciy perte, parce que comme ni mu ko soulevé ak avec le nouveau président ak coow li ci am, combat bi xaj na fa xaju fi, ñoom ñu waroon ñëw wane seen talent, tey li am na. Donc Ni leen ko waxee waat encore toujours rek, bi ñuy jëli dañuy jëli ñoo xam ne bu ñu waxee ngeen jàng ci, waaye suñu waxee tamit ñu xam ne ñii duñu wax pour wax rek. Mu nekkoon benn parenthèse boo xam ne dañ ko jëloon urgemment pour mu annoncé wu comme ni koy gars yi di defee rek. Donc Galaye, dañuy daal di arrêté fii jotaay bi, su ko defee nga joxe sa kàddu gu mujj. Su ko defee ñu du gu mujj sax, waaye kàddu yu tëj tey, ndax xam naa ne yow mënoo du ñàkk nga xaalis suñu internet yi dañ lay soxla ngay wax pour ñoom ñuy gën a mën a orienté wu. Donc la parole est à vous.
Waaw Talla, damay faral di wax ni dañuy tàggoo tàggoo gudul tàggalikoo.
Ndeysaan.
Ndax faaw ñu joxe antenne bi, ndax li ma naan li duuf ci nag bi xajul ci cin.
Xajul ci cin.
Waaye cin lu nekk togg na lu ëpp 10 nag.
Ndeysaan.
Dañuy teg xal yi muy yànji rek, ñuy sóor di seppi.
Di seppi.
Ndax buy jeex ñu mën di séddale.
Macha Allah.
Te dañ ne benn nen bu ko àdduna bokkee, ki njëkk ñëwoon nañ ko baxal, nañ xam ni xelam baaxul. Waaye ki ñëw ne nañ ko omelette it, dañ ko war a wax sa xel màggagul. Waaye ki ne nañ ko mayonnaise ba fu waay romb boulangerie mënta am kilo mburu ñoo càpp ci dem, kooku mën naa dundal réew mi. Du ñu def nag lu dul di wax ni yónni wuñ ma, sant ñu ma ko. Damaa jàpp ni lu gën la jóge hôpital gis sa soxna mu may la ndox, mën naa yokk wér. Saa Kajoor 2 daa nekk Paris di faju, nekkoon mbër mu daan bégal nit ñi. Abdou Kassé, soxnaam di Xadi, Yàlla xam na ni xaw ma ko, déggante nañ téléphone nag, mais bu dul télé wala image gisantee guñu. May ñaan nag bépp sénégalais bu ci mën dara, Abbas Diop parisien, Masser Fall Mouahibou, Pam Mama Fall Andaw, Balla Gaye 2 def na ci xaalisam ba tàyyi ma gis ko, Abdou Aziz Ndiaye, Les 2, Abdou Diouf, Guy gi Jimbo bu DKR. May tàllal ñëpp loxo di wax ni nuñ ci jàppee ba Xadi fekk Saa Kajoor, ah, dana yokk wéram. Te Saa Kajoor moo wax la lu gën a garaaw taala, mooy mu ngi jël garabam ya muy fajoo ci Europe. Yàlla xam na ni di ko yónnee ay xale yi tawat gi dal fii ci Sénégal te mënaguñoo dem. Kon kooku fàttewul réewam. May ñaan nag ku mën a jàppale Xadi mu fekki Saa Kajoor, ndax Xadi kat mënoon naa wor ndax de Saa Kajoor déggatul daal yi. Buñ ne jigéen soppal te bul wóolu, jëfu Xadi bi war naa tax ñu puus wax jooju tuuti. Ndax kat Saa Kajoor yónniw ma, waaye damay tàllal loxo ku ñu mën a dimbali Xadi fekk Saa Kajoor, ndax Saa Kajoor moom rek a dëkk ci këram. Ña koy jàppale ñëpp dañuy xëy liggéey, te ku ne xam na ni Europe dëkk uti la. Bu demee hôpital ñëw, moom kese mooy jéemal boppam. Yàlla na gën a wér, waaye bu ñu mënoon fexe ba Xadi dem dana gën lool. Maa koy ñaan man Galaye Taalibe Bamba. Di wax ni nag supporter, amateur, mbër, nañ defar làmb ji ci ay kàddu. Bu kenn jàpp ni Modou daa ragal Ama ba gaañ boppam. Bu kenn jàpp ni Ama daa mën Modou ba xeeb li Modou di liggéey, déedéet. Accident de travail la te ku ne mën na laa dal. Yàlla na leen Yàlla mayaat wér ba ñëw bëri si contrat bi, ndax seen moroomu gor lañ ko siqal. Di wax ni nag wax ji bu jubee ñu xam ne suñu borom la, bu dëngee ñu xam ni Galaye Taalibe Bamba mi rekk la. Di ñaanal nag bépp kilifa diine bu fi nekk nga yàgg fi lool te yéen bi oyof ci yow. Njool Fuuta bu maam Abdul Aziz, barki Seydina Muhammad, dama ko bëgg gis lool ndax kilifa bu ma sopp la. Di wax ni nag Galaye Taalibe Bamba, Sénégal Média ca kaw ca kanam, dinañ fi ñëwaat di leen siyaar. Di wax ni làmb nag ñoo ko moom, sport national la. Ren di seega namm nañ ko, takk sër, xëppoo puudar, bàqu tuus ni maam góor gi Njaay. Ambiance su làmb namm nañ ko, arène nationale ñu ngi ko fay xaar. Waaye Fallou Ndiaye woote na, na ñëpp seetaan yi. Mbay guy gi Zarko tamit dimanche la 27, làmba neexee noonu. Ba beneen yoon.
Macha Allah, mu def li nga xam ne mooy social encore ci luñ ko xamee, loo xam ne miine nañ ko ak moom. Mu nekk koo xam ne du fàtte démb, comme ni mu ko waxee ci Sa Kajoor. Mu nekk message boo xam ne ñu ngi koy xaar ci bépp amateuru làmb pour ngeen wax ci luñ dimbalee kooku. Donc di leen woowaat yéen ñëpp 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 ñëpp, muy bépp bonne volonté, ngeen jàppale Sa Kajoor boobu ba soxnaam soo si di Xadi fekk ko fële mun ko toppatoo. Comme ni mu ko waxee rek, Europe dëkk wut la, dëkk boo xam ne kenn ku ne boo xëyee yaay ak sa bopp nga tal. Donc jabaram demoon jege ji ko, yaakaar naa ne daanu ko dimbalee bu baax a baax a baax. Foofu la ñuy ànd tëj antenne bi, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.